حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان.
Wajaal midaadi fawqa kulli maay barakatan ka matari samaay. Mu mel ne bu ngeen déggee bayit woowee xam ne xasida moo xewlaati fu mu ko xewale fële ca Suède. Kañ la? Le 28 octobre. Muy fédération Suède bi ak mboolem bitim réew ñoo fas yéene amal journée xasida le 28. Mu mel ne ñi ngi toogoog jëwriñ ji Serigne Abdoulaye Diop moom Serigne Cheikh Ngabou, moom la ñuy déglu incha allah mu leeral taxawaay bis bi. Kon sëñ Abdoulaye, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam bi adadi ma fi ilmi la alayka wala alika ya rasulillahi aqisni sharian bi izatillahi. Barkeb Cheikh Oumar Diop. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare te di leen nuyu fii ci Ndiobène TV. Su ngeen gisee nag sunu jataay gi, li ko waral mooy màggalu xasida di bis bu mag boo xam ne ñu ngi koy amal fee ci Touba Suède, te fédération bi nga xam ne moo boole daayira yi nekk ci Europe du Nord bi yëpp ak Scandinavie bi war koo amal. Ñu ci woo nag mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di ci woo ahlu xasida, di ci woo nag sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom leen seqal liggéey bi fee ci Touba Suède, muy daayira yëpp yi nga xam ne ña nga ca dëkk ba. Bis bi nag ñi ngi koy amale fee ci Touba Stockholm, te di ci woo mbokki taalibe yëpp, di gën a leeralit ngir ñëw ca bis ba. Aéroport yi nga xam ne moo gën a jàppandi ngir wàcc fa muy Stockholm Arlanda. Képp koo xam ne ñëw nga it, numéro téléphone yi nga gis muy daw ci image bi, koo ci woo bu soobee Yàlla dina la teg ci yoon ba nga egsi ca bis ba. Bis ba nag danañ fa jàng alxuraan, jàng fa xasida, boole koog it danañ fa def zikrullah boo xam ne danañ ko ànd ak sunu mbokk Baay Faal yi nga xam ne am nañ cër bu rëy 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 ci bis bi. Di fàttaliwaat nag mbokk yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci Scandinavie bi te bokk ci fédération bi, xam ne nit bu dee woote dara moo ca war a jiitu. Kon ñi ngi ci woo waa Touba Finlande, Touba Norvège, Touba Islande ak Touba Danemark, di wax ne rek ñi ngi leen ci tàllal loxo te di leen xaar, te xam ne sëñ bi bis bi daal noonu la tëddeegul ba beneen laaj di ñëw.
Jërëjëf Serigne Abdoulaye, mu mel ne dañuy gis ne bis yi nga xam ne ay bisi caaxaan la ñu koy woote, day am ñu fay dikk di leen sponsor. Ndax bis bi nga xam ne bisu xasida la, ndax loolu am na ci ku leen sponsor wala amu ci?
Waaw, bis bi am na ñoo xam ne dañoo ñëw jàpp ci sponsoring bi, muy waa APS Money, di ñoo xam ne sunu mbokk sénégambien lan yoo xam ne dañoo fab seen alal investir ko, di def money transfert, di yónnee xaalis. Man nga mën koo jot fii ci Sénégal ak Wave wala Orange Money, ak bu dee Gambie tam nga mën koo jot ci seen money transfert yi am yëpp. Ku ko bëgg a jot cash tam mën nga koo jot. APS nag dañuy sàkku mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yëpp jàpp ci, ndax kat ñun amuñu ko dul Sëñ Tuubaa, te buñ taxawalee bisub Sëñ Tuubaa, képp ku yëkkati sa alal def ca jàpp ci, kooku wax dëgg Yàlla loo woote war nañ caa mën a nekk. Kon ñuy jaajëfal waa APS Money bi nga xam ne money transfert la boo xam ne sunu mbokku sénégambien yi ñoo ko moom. Ñuy sàkku it taalibe yëpp di ci yónnee xaalis, ndax kat ñi ngi jàpp ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi.
Kon jërëjëf, kon ñooñu Yàlla leen Yàlla jàppale te sàmm leen te aar leen te taxawu leen ba seen liggéey boobu gën a jëm ca kanam. Kon foofu la ñuy taxawlu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
Macha Allah.
حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان.